Ñu dellu si ci plateau Yeewu Leen, mbokk yi, waxtaane seen gént, naka ngeen koy gën a càmbare, ndax léeg-léeg nga daal di gént dara, xëy daal di wut ku la koy càmbaral. Abdou Karim Ba ak yéen ajjuma ju ci ne. Tey jii mu ngi taamoo waxtaane rek gént safara, lan lay tekki? Yaa oustaz, bismillah. Vieux Diouf, mbokk yi, ñu jégalu rek, mu ngi ci li nga xamante ni mooy liggéey bi, du ñàkk xëy na bu tegee loxo firi gént gi ak li nga xamante ni mooy xam sa gént gi. Ñu ànd ci ak yéen, soxna Mado, maa ngi lay ziar Diaw.
Maa ngi lay fay bu baax, tonton Guèye, di nuyu tonton bi nekk ci plateau bi ak sama tonton bi ma dendal, tonton
Mbaye Sadi nag mat na xam de, parce que bu fekkee ni jote nga ak sa waa ji, mu nga ministère intérieur.
Ah, kon moom baax na, ma yokk la ci yéen ñaar rek.
Voilà, Mbaye Sadi, mbokk yi, mooy sunu gan tey jii ci waxtaan wi ñeel wàllu drogue. Semaine bi ci Sénégal jógtee ci xeex gi. Ci kanam tuuti, mon adjudant dinañ la dalal gannaaw bu ñu rafetloo sa teewaay.
Jërëjëf Alaaji Assane Gueye ci dalal bii ngeen ñu dalal ci TFM.
Soxna Mado, tey ci defaru ngay waxtaanee ak mbokk yi wàllu fuddën. Am na solo nag fuddënu.
Waaw, dëgg la.
Ci jonge ak jigéen la bokk.
Dëgg la, Haj Assane. Tey nag dama demaloon seetil téléspectateurs yi wàllu fuddën pour gën ci waxtaan ak ñoom et puis wanewaale ñaari fànn yi xew léegi, parce que dañuy gis ni que bu njëkk bi ni Macky doon jëlee temps di ko def ak yooyu, léegi dafa changé bu baax, parce que ñun nouvelle génération bi, comme dañuy yàkkamti, vraiment on fait une course contre la montre, ñun ñu dem di jël yeneen style yi. Donc dama leen woon différence yi am ba pare. Bu ci kanamee, bu ñu delluwaatee ci plateau bi, ma wax leen quelques vertus bu fuddën, ñu àndandoo xool.
Comme nuñ ko waxee rek, tonton, time is morning. Du ñu am jot dem di takk fuddën, day jël temps nga war ko fanaanal, def ko ay fani fan. Moo tax moo woon leen style bi nga xamante ne moo gën a gaaw. Ah tonton, loo xalaat ci fuddën?
Waaw, mais Assane, fuddën yonent bi ci sunna yi la bokk. Dañ ko war jigéen ñi di ko def. Dinay faj, am na lu muy faj ci nit.
Dëgg la.
Am na aussi loo xam ni boo ko jëlee di ko naan, mën na la indil ay tawféex.
Waaw.
Mais li wóor daal mooy rafet na lool ci loxo jigéen ak ci tànku jigéen ñu gis ci fuddën.
Dëgg la. Waaw, dëgg la.
Surtout ban ci yel bi ñu wane sànq wala? Parce que boobu il faut nga commentaire ci de.
Waaw, parce que yel bi nga gis ni
Wala demande d'explication ngay bañ kër ga.
Non, bañ yel bi Assane, liñ ci wax maak yow léegi ci yel bi rafet na lool parce que lépp luy taaral jigéen rek nit ñi dañ ci ànd.
Ah déedéet.
Ba tax na yel bii ñuy bii fuddën Assane, fuddën bu doy waar la parce que
Merci. Aziz, macha Allah, maga ko yar, dégg nga lim ne biñ ci waxandoo maag yow. Ak Mado, kon ci wàllu li nga xam mooy ngëneel yi, njariñu fuddën.
Dëgg la. Waaw, au fait fuddën bare na njëriñ yu bare, comme ni ko tonton waxee, ci wàllum paj bi ak wér-gu yaram baax na ci torop. Même ci wàllu karaw tamit dañ koy utiliser ci salon yi, parce que lépp loo xamante ne mbirum crasse nga xamante ne day sonal bu baax doomu aadama yi, wala karaw bu nooy, booy tàmm di utiliser fuddën dafay baax. Day mel ni ma jox leen benn astuce bu ndaw rek, comme fi mu ne nii boo demoon ci salon wala sa këru bopp sax, boo jëndee sa tuuti fuddën, nga jël ndox bu tàng jaxase ko, mélanger ko ba mu xaw a dëgër bu baax, nga jël sa huile d'olive def ci benn kuddu, ba pare nar ci tuuti limon, parce que limon bi u tax ñu ko ci taamu day jox couleur bu gën a foncé fuddën bi, moo gën di utiliser xeme yeeg yooyu, parce que ay produits toxiques la. Donc boo ko ci defee jaxase ko, mun nga ko appliquer ci sa bopp pendant 15 minutes, jëmale sax ba une heure de temps, ça dépend ci couleur bi nga ci bëgg am.
Ñu ci bëgg.
Waaw, léegi comme tonton nag tey dañu am gan boo xamante ne du ma ne alkaati, dañ koy tere, inspecteur. Tonton Mbaye Sadi, comme ñoom dafa am ay policiers yoo xamante ne dañuy faral di nekk ci mbedd bi, naaj bi di leen di sonal. Ñoom nag damay wax ak seen jéeg yi nekk ca kër ga, mun nañ jël ci fuddën bi ba pare rax ci dolli savon bi. Savon bi moom la ñuy wax savon noir. Savon bi Maroc lay jóge. Boo ko jëlee jaxase ko ak li nga xamante ne moo di fuddën bi, nga mélanger ko bu baax, diw ko ci sa yaram, bàyyi ko pendant 10 minutes, nga soog a raggu. Boo raggoo da ngay gis sa yaram day naayi, sa corps gën a rafet, ba pare nga am ci teint bu rafet, macha allah.
Loolu kat Assane war na koo xam ah soxna Assane.
Waaw, boobu c'est bon à savoir quand même.
Kon nag yónnee naa ko jéegi ci nekk seen kër yëpp pour ñoom la.
Ah.
Fuddën baa ngi, savon noir baa ngi, yomb ba dee teg ci.
Jërëjëf Mado, kontaan nañu ci yow ci loolee nga xamante ne ay clé la, bu doon làmb ji noonu la ñu ko waxee, clé yi ñuy jox àjjuma ju ne. Waaye lii nag moom ci wàllu kon jëfandikoo lu ñuy tere la, mooy drogue bi. Mado mu ngi doon wax ne fuddën gi moo tax def lu baax rek a baax. Xam nga Aziz, kenn du indi fii drogue taxaw def démonstration naan ni lañ koy jëfandikoo. Ku ko fi def rek di nga ko diggaaleeg ministre Mbaye Ndiaye. Ci kanam tuuti ak Mbaye Sadi yi ñu daal di déglu mbokk yi, ñenn ci ñoom askan wi, seen gis-gis, seen kàddu ci drogue ak ni mu bonee ci penc mi.
Dëgg la.
Ça fait très mal. Ça fait très mal de voir son enfant finir mal. Waaw, parce que drogue li muy def ci nit, non seulement je suis maman, mais je suis aussi soignante. Donc je sais ce que ça fait dans le corps. Ni mu lay détruire, détruire say cellules, détruire sa àdduna daal, yàq sa àdduna waajur. Koo xamante ni par exemple mënoon na nekk président, mënoon na nekk un ingénieur, mënoon na nekk quelqu'un daal buy servir société bi. Drogue tax ba amulul société bi benn njëriñ lu dul yaayam di sacrifié wu, di wër di ko faj, di dem ci sëriñ si, di dem ci tubaab yi. Vraiment mu nekk perte daal, une grande perte pour une famille.
Sama fit dafay dem, waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jëlal ñu ko fi, ndax dorog baaxul, baaxul si ndaw, day yàq àdduna. Xanaa ñaan Yàlla jëlal ñu ko fi rek, ñi koy def Yàlla musal leen ba Yàlla jëlal ko fi.
Foog ñu jàpp si quoi, parce que di surveiller aéroport yeeg, xam nga, port yeeg, xool lu fiy dugg ak luy génn, yooyu yëpp. Oui, dimbali xale yi nag, utal leen liggéey, parce que yooyu itam dina yokk xale yi di gën a di drogué wu quoi. Waaw, chômage bu bëri mooy indi drogue si réew. Voilà, parce que booy bu ñu amul lu ñu def di toog si mbedd yi di kii, xam nga, dañuy dem ba énervé quoi, commencé di drogué wu. Xam nga, loolu mooy indi yooyu itam foog état bi moo leen si mën a jàppale.
Li muy yàq fii, c'est trop, trop, trop. Même je crois que même ñuy drogué sax war ñu la rejeter, la war a approché, gën a xam seen problème lan la, ñu jëm na ci dindi. C'est la meilleure solution.
Xam nga li def léegi daanaka boo seetloo xale yu bëri di jël drogue, li ci ëpp yëpp boo ko seetloo éducation moo des. Waaw, xale yi dañ leen a war a yar, yar boo xam ne bi yarab diine lislaam la, ndax am na yar boo xam ne buñ la ko yaree ci diine lislaam, tàmmal la ay julleek woor ak surtout nag Nga jaar ci daara yu bëri da nga ko mën a moytu, te it en même temps di moytu àndandoo yu bon. Sooy ànd ak ñu baax, Yàlla dana la musal ci yu bëri, doo mën a jël drogue. Drogue nag moom baaxut, ku ne xam na ne àddina bi wax nañ ci lu bari, li muy rey dafa bari. Kon daal li ci mën a musal nit ñi mooy parents yi nañ yar seen doom yi, jàngaleel Alxuraan. Buñ jàngee Alxuraan bu pare, ñu jàng xam-xam. Suñ ko mënul, après ñu jàng métier, di seet ñoo xam ne bi ñu baax la ñuy ànd ak ñoom. Suñ ko defee mën nañoo mucc.